Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, li ngay wax am na solo trop, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Sa dars bi, lu ma si am njàngat bu nga commencé ba léegi mooy maanaam moom kenn deful kenn dara, lu waaye def sa bopp. Donc alhamdulilah rabbil alamin. Ngeen def ñaan Yàlla baaxal ñu, incha Allah. Am naa ñaari question. Benn bi bu ma njëkkee moo si daara ji. Lu ñu ñëwee si daara ji, ñoo fekk nit ku yor daaram, nga jaay ko doole, nga jaay ko doole. Ñoo fekk nit ku yor daaram, nga jaay ko doole, perese ko, dajji ay buntam, jël ay ndongam yóbbu, tàgguwuloo ko. Ndongo yi dañoo am ay waajur, seen waajur war nañu xam ne ñoom seen doom yi ñoom seen condition lañu nekk. Seen daara bi war na xam moom ay doomam moom seen condition lañu nekk. Léegi nag loolu nag, léegi loolu yéen léegi ban taxawaay ngeen si am, ban taxawaay ngeen am si fànn boobu nga xamante ne loolu ñiy def loolu daa ngeen mën a jàmbaarloo ak ñoom, ngeen xeex ak ñoom ba loolu deñ? Beneen bi mooy, su ma juumlee, aljuma bi ñu weesu mooy juróomi aljuma yoo xamante ne Sénégal julliwul jumaa. Mooy juróom, su dee juuma, mooy juróomi aljuma yoo xamante ne Sénégal julli ñu jumaa. Léegi ñu ngi si weeru koor, weer bi gën si weer yi. Léegi jumaa ngi ñëw, jumaa muy ñëw, jumaa dina ñëw. Ndax léegi ñi nga xamante ne léegi ñoo ngànk diine ji ak état bi, ndax ñoom ñu ngi fas yéene taxaw taxawaay ba nga xamante ne daañu ubbi jumaa yi pour que nit ñi mën a dem julli ji jumaa? Parce que yeneen activité yëpp ñu ngi dox, marché yaa ngi ubbi, kaar yaa ngi daw, maanaam dara taxawul. Jumaa ji daal ñoo taxaw ak daara yi, jumaa yi ak daara yi ñoo taxaw. Loolu nag man bokk naa si nga xamante ne ñoo mooy ñi gën a suufee, waaye daan naqar na ma lool sax. Léegi nag yéen seen taxawaay fan ngeen si toll? Ndax est-ce que jar na bakkan wala jarul bakkan? Seen taxawaay daal, leer ab leeral daal laa si bëgg daal, seen taxawaay daal foofu si toll, ngeen baal ma.
Jërëjëf, jërëjëf Mouhamad Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Dégg nañ sa ñaari laaj yi. Defe naa suñu déggee benn laaj bi mooy ki nga xam ne dañoo fekk ci biir këram mu yor ay dongam, luy appartement xam sécuriser ko, tëj ko, nga daal di ko ñëw fekk ci biir appartement am, dajj ay portum, dugg ci biir, jël ay dongam. Loolu amul kenn koo xam ne nii accepté na loolu, ndax doomu aadama Yàlla moo ko teral. Borom bi dafa wax ci Alquran ne: "Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan." Kon doomu aadama comme yow, soo amee ci moom yitte bu toll ni buur yebal la wala mu bañ laa yebal, booy ñëw ci moom war nga ànd ak discipline, booy ñëw ci moom war nga ànd ak moom ak war nga ànd ak yar. Te it xale yooyu nga xam ne ñoom lañ fa jël, xale yooyu amul benn yoon bu leen topp dara, parce que ay mineur lañ. Bu fekkoon sax dañoo majeur, nga mën leen di ñëw jël forcément, parce que nekk nañ ci loo xam ne neexut Yàlla, jël atte teg ci seen kaw. Waaye ay xale yoo xam ne dañoo nekk ci seen appartement, ñu luyee leen, ñuy jàng Alquranul Karim, di téere bi gën a tedd ci téere yi, di téere bi njëkk Sénégal, nga xam ne bi muy dugg Sénégal ci 1048 yi la, 1049 la woon, nga xam ne jiitoo na fi njàngum français mi lu mu néew néew 700 at ak nangam, 1000 at yu maa ngi tuuti. Njàngum français mi ñëw fi 1816, 1817, nga xam ne 1816 la fi njàngalekatu français bi njëkk ñëw nekk Gorée. Jàngale école bi njëkk am mu ngi amoon kii Saint-Louis, mu ngi am 1817, dañ ko njëkk dal. Kon Alquran lim fi jiitoo français bari na lool lool. Kon nag su boobaa ñi nga xam ne ñoo ci nekk ngir jëmmi Borom bi di ko jàng, war nañ leen di wormaal, war nañ leen di jox cër. Li waroon a jiitu mooy def li Alquran santaane, ndem ay jullit lañ. Wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal. Del diisoo, del waxtaan, même sa njaboot, sa jabar ji nekk ci kër gi sax, Boo tëbee jël attaqué ko te waxtaanuloo ak moom, mën na riposter. Sa doom boo jëflanteeg moom noonu, mën na riposter. Kon ñoom xëy na dañ jàpp ne ñoom ñoo amee doole tey, ñoo am doole àdduna, mais suñ borom moo leen gën a màgg, suñ borom moo leen ëpp kàttan te moo amee doole tey ak suba. Ñun nag li ci suy taxawaay mooy méttitlu ko ak naqarlu ko ak déclarer ko ba nga xam ne nii ñi ci war a jot ñëpp dañ ko jot, ndax ñun mënuñ jaamarloo ak ñoom, ndax ñoom ñoo yor force, ñoo yor doole, te buur kenn du xëccoog moom. Dañ ko wax nag li ñu naqadi en tant que ay citoyen, en tant que ay jullit, en tant que ñu dëkk Sénégal. Xamal leen ne li ñu def métti nañu, naqadi nañu ba fa naqadi yem, ndax ñun ñii ñëpp tey ñuy déglu dongo yooyu ci lañ jaaroon, yoroon ay pot di yelwaan, nekkoon ci mbedd mi, te bis ni tey résultat boobu noonu moo feeñ nii. Résultat boobu moo feeñ nii. Wax naa ko démb ci Africa 7 biñ ñu fa invité, man ak sëñ Saliou mii. Ma ne leen arab yi dañuy wax ne wurus boo ko jëlee dugal ko ci safara si, tëgg bi di ko tëgg, yor marto di dóor, di dóor, di ñeem, duhut ne dafa bon de, duhut ne dafa bëgg a lor wurus de, waaye daa bëgg su fa jógee, bu ko jongama takkee mu rafet, bu dee ay jaaru mu rafet. Loolu rek lañ ci bëgg. Kon xale yi itam, tarbiya bi ñu leen defal noonu, lu bari lay def ci ñoom, yar la ci ñoom. Xam ngeen, ma jox la ci benn misaal. Ñoom la dañu xamul alxuraan. Mohamed Gueye, sa mbokki pël bi dafa ñëw ci tailleur bi, indi benn tissu, ne ko ikam, mu ne ko ñawal ma sama yére bi, dama ko kaw yàkkamti de. Mu ne ko da nga ko yàkkamti? Mu ne ko dama ko kaw yàkkamti. Mu ne ko kañ? Mu ne ko man kay soo ma ko ñawalee léegi léegi sax moo ma gënal. Tailleur bi ne ko ah? Mu ne ko waaw. Tailleur bi daal di wàcc téere, wàcc kii bi, tissu bi, daal di ko jëlal mesure ba pare, daal di jël tissu bi ne mu ngi dagg, mu téye jël ko ikam da ngay kotti sama téere, sama yére bi, yow da ngay yàq sama yére. Mu ne ko déedéet. Su bëggee dagg rek, mu ne ko waaw, may ma tuuti, dama xaw a jàpp, demal kër ga dikkaat. Mu bàyyi ko ba mu dem kër ga, mu wàcce tiise ba, dagg ko, ñawal ko, tegal ko, mu ñëw fekk mu ne ko ikam li laa bëggoon, ikam li laa bëggoon. Te xam nga bi mu koy jaarale fi mu war a jaar pour mel noonu, moom xamatu ni fi la war a jaar. Moo tax dongo itam bu ñu leen di jaarale fi ñu leen war a jaar, xamuñ ni ñu bëgg ñu mel ëllëg, xamuñ ni ñu bëgg ñu mel ëllëg. Ndax ñi jaaro ci daara yëpp, seen comportement ak seen jikko, xam nañ leen ni mel, xam nañ du benn, xam nañ ne duñ benn mukk. Kon loolu lañ lay wax foofu rek, mooy muñ, ñaan Yàlla ji, waaye it yëgal ko ñi nga xam ne nii ñoom ñooñu bokk ñun ñëpp jabootu ñi, ñoom ñooña def loola, seeni salaire ñun dañ ciy contribuer, ñun ak ñoom ñoo bokk yem ci réew mi. Waaw. Beneen bi mooy jumaa yi, jàkka yi ñu leen tëj, tëj bi ñu leen tëj neexut benn jullit. Man de neexut ma, te condamné naa ko nag fermement. D'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg, te su ma sañoon it ñu ubbi ko, ndax waxoon naa ko fi may commencé tafsir bi ne jàkka yi ñooy place yi ñaaneekaay yi, ñooy place yi toroxlookaay yi. Mais pourquoi nga dugg ci car rapide? Wax naa ko démb rajo Dunia. Pourquoi ngay dugg ci car rapide ak car rapide ni mu xatee, 12 personnes lay def, 12 nit la ñu autorisé benn car rapide. Fii trois, fii trois, muy six. Salle bi trois fii, trois fii, muy 12, muy six, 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 12. Ñu may ko car rapide. Xoola car rapide ni mu xatee. Pourquoi duñ ko permettre jàkka yeeg jumaa yi? Jumaa ñaata mètre la? Ay 40 mètres, ay 50 mètres. Pourquoi ñu bi ma demee rajo Dunia, dañuy jël affaire boobu ne ma ko pimp, ne ma duggal. Lu tax jàkka yi amuñ ko ak jumaa yi? Bu ñuy dugg ñu takk masque dem julli ji, ñu takk masque dem julli ji, ndax lii nii sunna la, ngëneel la pour sa bakkan bi laal ci booy sujjóot, ngëneel la, yàqut julli gi dara. Nga takk sa masque, nga ñëw, ñi xoolal la sa température, nga dugg ci jàkka ji, raxasoo sel, julli, respecté distance yi, ñu julli, ku ne ñibbi, ñaan borom bi toroxlu ko. Loolu mooy dëgg de. Leneen li ci des nag mooy Yonent bi dafa wax salawaatullahi wasalaamu alayhi ne man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu, ku gis lu la naqadi dindi ko bi yadihi, ci loxoom, mooy force dóoral borom. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, soo ko mënta dóor nga wax ko sa làmmeñ ba mu xam ne li nga def naqadi na ko. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, yooyu yëpp nag soo ko mënul mu naqadi la ci sa xol, mu ne wa zalika adaful iman. Ndax am na koo xam ne am nga possibilité ci moom dóor, ku mel ni sa doom mën nga ko dóor. Am na koo xam ne wax nga ci man sa dëkkandoor wala sa xarit. Am na koo xam ne amoo sañ-sañ dóor ci moom, amoo sañ-sañ wax ak moom, ndax boo ko wanee, boo ko waxee ak moom ci jamono jii toll mën na la ñàkkee kersa. Kon la muy def na la naqadi. Kon la muy def na la naqadi. Kon li ñuy wax rek mooy di ñaan Yàlla feebar bi nga xam ne nii moo fi indi mbas mii, moo fi indi lii, te ñuy sàkku ci Yàlla suñu borom mu teggil ñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla teggil bi jaay sa jibu jot salawaatullahi wasalaamu alayhi. Mu ngi mel ni Dóor waar mu ngi ñuy wax ne 2 minute moo ñu dese. Xanaa li ñuy def rek mooy nuyu mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, di nuyu ki nga xam ne léegi moom mooy Dóor waar mi ak Jaw Fara, nga xam ne ñoom ñuy faral di enregistrer mbir yi, waaye it di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan partout. Wax ndax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne ñu ngi koy seetaan ba noppi nekk suñuy soppe di ñuy woo téléphone di rafetlu waxtaan bi. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di ci jiital nag waa Jamhiyatu Daarisin wal Mudarisin fi diin Islam, Mohamed Gueye ci la bokk. Kii moo defar kii bi, générique bi, Dóor waar mii moo ko defar. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal mboolem jullit yi, di wax ne ja'alana Allahu min allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.